Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi zidni ilma. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziara ñëpp, di leen dalal ci suñu cours tey, mu nekk cours numéro 40, nga xam ne cours 41 incha Allah moo nekk, mooy nekk dernier cours bi. Donc cours bi bu jàllee, dimanche bii di ñëw moom ci la ñuy jeexal programme bi complètement incha Allah. Mooy suñu programme daara en ligne. Waaw, léegi moom xanaa gëm ngeen ne 100% gratuit la, xam naa ne gëm ngeen ko bu baax a baax a baax, macha Allah. Donc bu ko defee, dañu daal di dem rek directement, daal di def suñu évaluation ci suratu Tiin bi ñu jàngoon samedi bi passé, dimanche bi passé. Kon incha Allah ñu daal di dem. Bu ko defee kon, bismillahi arrahmani arrahim. Wattiini, wattiini, wattiini wa zaytuuni moo manqué fii. Ban numéro moom mooy wa zaytuuni? Waaw, ban numéro moom mooy wa zaytuuni? Ban numéro moom mooy wa zaytuuni? Wa zaytuuni, wa zaytuuni, wa zaytuuni. Macha Allah, macha Allah. Gis naa ñu bind numéro 10 bi, moom mooy wa zaytuuni. Macha Allah, macha Allah. Waaw, bien sûr, numéro 10 bi moom moo baax, mooy wa zaytuni. Donc moom mooy vert, et puis mooy wàcc daal di complété fii ñoom wattiini wa zaytuni. Watuuri siniina, watuuri siniina. Wa haadhal baladi, al baladi moo manqué fii, al baladi al amini. Fii nag am naa fi erreur boo xam ne métti na ma lool. Man fii ñi liir ñu ci bëri wa haadhal baladil amina lan wax, amina. Lii moom mas bi te man gis naa ne amul woon erreur ci mas bi. Lu tax ñuy wax amina fii ni? Albaladi mooy numéro ban d'abord? Ban mooy albaladi? Ban numéro moom mooy albaladi? Macha Allah, gis naa ñu def numéro 2 bi. Macha Allah, macha Allah. Waaw, gis naa numéro 2 bi. Bien sûr, numéro 2 bi moom moo baax, moom mooy albaladi. Donc moom mooy vert, et puis mooy wàcc daal di complété fii, ñu am wa hadha al baladil amini. Ñu bëri amina lan wax fii, wa hadha al baladil amini. Waaw, wa hadha al baladil amini du amina. Laqad xalaqnal insana fii axsani taqwimin. Doolu ñëw axsani, ban numéro moom mooy axsani? Ban numéro moom mooy axsani? Gis naa ñu def numéro 5, ñu def numéro 6, ñu def numéro 5. Ban mooy axsani? Axsani, axsani, axsani. Gis naa ñu def numéro 5, gis naa ñu def numéro 6. Axsani, déglu leen li ma la wax na fii parce que daa am piège, moom duma leen ko nëbb. Déglu leen bu baax ni ma ko prononcé. Axsani, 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 axsani. Ban numéro moom mooy axsani? Gis naa ñu def 6 bi, moom nañu defoon 5, mais gisatuma leen, gisatuma 5 bi de. Axsani, na ñu waxoon 5 bi wala axsani? Ban numéro la? 5 la wala 6? Axsani, axsani. Am nañu def 5 bi ba tey. Ok, axsani, vraiment axsani bi numéro 6 bi la, moom mooy vert. Axsani numéro 6 bi la, moom mooy vert, moom mooy daal di wàcc, daal di ñëw fii. Axsani, 5 bi ax la, ax gisoo dafa am tomb, donc bu amee tomb rek xaala. Ax sha aussi teg ci ax sha ni. Man waxuma ax sha ni, mais axsani laa wax.
Xaa ak siin, pas xaa ak shin. Yooyu il faut ngeen dem xàmmewaat ko baax. Fii axsani du fii axshani, cinq bi axshani la, donc six bi moo baax. Summa radadnaahu moo manqué fii, asfala door a ñëw. Summa radadnaahu, ban numéro moom mooy radadnaahu? Radadnaahu, radadnaahu. Gis naa ñu def numéro 4 bi. Macha Allah. Bon, gis naa ne ñëpp daanaka numéro 4 bi lañ def, mooy ra dadd naahu. Numéro 4 bi moom moo vert et puis mooy wàcc daal di complété fii mu mat. Summa ra dadd, ra dadd dadd naahu asfala saafilina. Illa alladina. Fii nag ñu bëri am na ñoo xam ne inna lañ wax, inna, mais lii ko wax inna illa, xam nga lii du na, mais lala. Illa alladina amanu moo manqué fii. Ban numéro moom mooy amanu? Wa amilu door a ñëw, wa amilu salihati falahum. Amanu moo manqué fii. Ban numéro moom mooy amanu? Amanu, ban numéro moom mooy amanu? Gis naa def numéro 8 bi et bien sûr numéro 8 bi moom moo baax, donc mooy vert et puis mooy wàcc daal di complété fii. Ñu def illa alladina amanu wa amilu salihati falahum ñëw ajrun, ajrun xayru moo manqué fii, mamnunin door a ñëw, mamnunin xayru, xayru, ajrun xayru. Ba numéro moom mooy xayru? Xool leen bu baax nag, xayru ban la? Xayru, xa, xayru ban numéro la? Gis naa ñu def numéro 1, gis naa ñu def numéro 3 aussi. Donc entre 3 ak 1, gis naa ñu def 1, ñi def 3. Donc 3 ak 1, ban moo ci xayru? Xayru, xa, xayru moom nañu def 1. Déglu leen bu baax li ma wax nag, xayru laa wax, xa, xayru, xayru mamnunin, xayru. Numéro 1 bi la wala numéro 3? Xa, xa, waxuma xayru, waxuma xayru, mais xa laa wax, waxuma xa, mais xa. Xam nga xa ak xa wute na, bu ngeen dégloo bu baax, am na xa am xa. Xayru laa wax man, xayru ban numéro la? Numéro 1 wala 3? Waaw, du numéro 3 bi malheureusement, numéro 1 bi la. Numéro 1 bi mooy xayru, mooy wàcc daal di complété fii. Xa, lii xa la, xa comme ra. Am na ñoo xam ne ni mënuñoo wax ra, mais xa la ñuy wax. Lii mooy ra, mais bi xala, xa comme xaadim. Xam nga kenn du wax xaadim, xaadim, xam nga kenn du wax xaadim. Kuy wax xaadim, li ngay wax xaadim, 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 mais fii kenn du wax xa, mais fii xala, xa. Waaw, xa, xayru mamnunin. Donc numéro 1 bi moom moo baax, 3 bi baaxul. Fama yukadibuka, fama yu du tu, mais yu la, tomb bi ci suuf, ñaari tomb ci suuf la. Fama yukadibuka baadu biddiini. Ban numéro moom mooy biddiini? Biddiini, ban numéro moom mooy biddiini? Ban numéro moom mooy biddiini? Biddiini, biddiini, ban numéro moom mooy biddiini? Waaw, gis naa ñëpp def nañ numéro 9 bi. Numéro 9 bi moom moo baax, mooy wàcc daal di complété fii. Alaysa allahu, alaysa allahu. Fii nag ñu bari de def nañ fi erreur aussi. Am na ñoo xam ne dañuy wax alaysa lallahu, alaysa lallahu. Noonu amul fi beneen la. Alaysa allahu, saa bi boo jógee rek ci laahu bi nga ñëw. Alaysa allahu, alaysa la ak allahu, ñu taqale ko nga wax alaysa allahu, alaysa allahu, alaysa allahu. Bi ahkami moo manqué fii. Ban numéro moom mooy bi ahkami alxaakimiina door a ñëw? Bi ahkami, bi ahkami alxaakimiina door a ñëw. Alaysa allahu la ñuy wax, alaysa allahu, Bi ahkamil xaakimina, bi ahkami moo manqué. Ba numéro moom mooy bi ahkami. Macha Allah, numéro 7 bi la ñu wax et bien sûr moom moo baax. Donc sar bi yëpp daal di complété. Gis nga képp koo xam ne nii fii ahsani da nga cee def erreur, nga wax nga ne axshani bi moom moo baax, wala ajrun xayru mamnunin nga ne xayru bi moom moo baax, na la wër ne yow mën ngaa liiral sa bopp alquran. Waaw, képp koo xam ne da nga cee def erreur, waxuma maanaam ñu ko trouvé moom c'est sûr, mais ñi nga xam ne nii dañ cee def erreur, na leen wër ne mën nañu liiral seen bopp. Parce que maanaam képp koo xam ne nii yaa ngi doon wax rek ne entre bii la, entre nga par exemple xayru bi nga waxoon ne un la wala trois, wóor na ne yow mën ngaa liiral sa bopp. Parce que da lay wax ne lii ngay da nga koo liir, da ngaa liir baat yi, gis ne am na luñ niroo, nga daal di koy jaawale, kon mën ngaa liiral sa bopp. Donc mu ngi noonu, ahsani bi tamit ak ahsani bi c'est la même chose. Donc mu ngi noonu. Bu ko defee kon loolu moo nekkoon suratu Tiin, ngeen nafar ko bu baax, xoolaat ko, toppaat ko bu baax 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 baax. Bu ko defee tey dañuy dem ci saar bu bees, mooy suuratu sharxi. Suuratu sharxi dañ koy liir, buñ ko liiree ba noppi daal di dem firi ko incha Allah. Donc suuratu sharxi, gis nga suuratu sharxi, bu kenn ñëw naan ma suuratu asharxi, mais da ngeen koy wax suuratu asharxi sax baax na ku ko wax, mais suuratu sharxi, suuratul lay bañ moom, suuratul kenn du wax suuratul parce que laam bi maasuñ ko. Donc suuratush ngay wax, tush. Gis nga taa bi boo jógee rek da nga ñëw ci shadda bi, si sin biñ shadda, suuratu sharxi. Gis nga fii sula su amul, maanaam fii siin bu woyof bi la, suuratu sharxi, fii sharxi, waaw, sharxi, suuratu sharxi. Bismillahir rahmanir rahimi, bismillahir rahmanir rahimi. Léeg-léeg nag maanaam lii moom gis naa ne léegi ñépp normal lañ koy wax, mooy bismillahi rahmanir rahim, dañ ko liaison bi dañ koy def normal, benn benn rek nga ciy dégg, mais kenn du wax bismillahi rahmani rahimi. Waxoon naa leen lu tax bismil ngay wax, bismillahi rahmani rahimi. Gis nga boo ne bismillahi rahmani rahimi, am na ñetti araf yoo jàngul, mooy laahi bii am na benn laam boo fi jàngut ndax shadda bi moo koy représenté. Boo ne rahmaani am na fi benn ñaari raa la, benn raa bi jàngoo ko. Nga ne rahimi am na fi benn ñaari raa la, benn bi jàngoo ko. Donc da nga naan bismil, laam bi dugg, nga door àggale laahir, benn raa bi dugg, nga ne waat rahmaanir, beneen raa bi dugg, rahimi, mu jeex. Alam, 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 nash, nashrah, nash rax. Waaw, lii xaala gis nga amul tomb, moo tax ax ngay wax. Alam nashrah laka sod sod raka, laka sod raka, laka sod raka, laka sod raka. Wa wa wawa, gis nga ñaari wala wawa daana, wawa daana, da, wawa daana anka, anka. Gis nga nun gi masun ko, moo tax doo wax an clairement an, mais an ngay wax, anka. Boo waxee an tamit baax na, anka baax na, mais li gën mooy anka, boo ci wax nag baax na. Wiz raka, wiz raka, wiz raka, wizraka. Léegi nag fii am na fi beneen question, jàngoon nañu ko. Wizraka baat bii lu tax benn araf laalut sa morom, lu tax taqalowul? Wizraka lu tax benn araf ci araf yi laalul moromam? Maa ngi xaar question bi. Lii fan lañ ko jànge woon? D'abord question bu njëkk bi mooy ban phase lañ ko jànge woon? Lii ci ban phase lañ ko jànge? Waaw, règle bi ci ban phase lañ ko jànge? Macha Allah, soxna Lunaya je pense, macha Allah, soxna Naja, macha Allah, soxna Mami, soxna Kayna, soxna Nabi, macha Allah, tontu ngeen ci soxna Ami, macha Allah, soxna Naga. Gis nga yépp ci phase 2 bi lañ ko jànge. Donc phase 2 bi mooy règle yi ngeen soxla pour mën a liiral seen bopp alquran ginnaaw bi ngeen xàmmee araf yi ba noppi. Phase 2 bi boo xàmmee araf yi, Huit cours yooyu noonu boo leen jàngee, bu la neexee sax yii yëpp bul ñëw, continuer demal jàngale sa bopp. Da ngay jàng force, da ngay def. Donc moo tax phase 2 bi, ku bëgg a mën a liiral sa bopp, il faut nga delluwaat ci. Ku bëgg a mën a liiral sa bopp alquran, il faut nga delluwaat ci phase 2 bi. Dégg nga, lii ci phase 2 bi lañ ko jànge woon. Phase 2 bi, ku règle yi ngeen soxla yëpp ma ngi fa pour mën a liiral sa bopp. Donc képp koo xam ne am nga ay problème yoo am, huit cours kese la. Huit cours yooyu noonu, 2 semaines maximum, bu la neexee nga daal di une semaine sax, bu la neexee ci une semaine rek nga daal di dem réviser waat huit cours yooyu noonu, topp ko bu baax a baax, maîtriser ko. Da ngay nekk à jour, da ngay mën a lire ni ñëpp. Donc phase 2 bi maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Donc wizraka fii nii, wizraka lu tax taqalowul, lu tax benn laalul moroomam? Loolu c'est ça la question léegi. Waaw, xam naa ne loolu bind ko ci commentaire yi dana xaw a gudd. Gis naa ko bind léegi fii ne am na lu mu bind, dafa affaire bi dem na. Waaw, donc képp koo xam ne bëgg na cours yi phase 2 bi, boo demee ci YouTube bi da nga ko fekk foofu noonu. Waaw, suñu chaîne bi Alkalam Academy, Fatima ma ngi noonu di ko épinglé, Alkalam Academy, boo demee di nga ko fekk foofu noonu. Waaw, macha Allah. Waaw, gis naa, macha Allah, ku def ne il faut partir des six lettres yi nga xam ne nii lettre bu ñëw topp ci ñoom doo leen laal. Ñoom kafewuñ loolu. Ñoom ñii maanaam ñett yi la quoi, kaaf bi bokku ci, parce que kaaf bi ñett yi nii, maanaam ñetti lettres yi mooy waaw, zaay, ra. Ci six lettres yi nga xam ne ni jàngoon nañu ko, waxoon naa leen ne ñoom lettre bu ñëw topp ci ñoom, maanaam bu ñu xasee ñëw, beneen lettre bu ñëw doo leen laal. Waaw mii ci la bokkoon, moo tax gis nga bi zaay ñëwee laalu ko. Zaay mii ci la bokkoon, moo tax raa bi mu ñëwee laalu ko. Raa ci la bokkoon, moo tax kaaf bi laalu ko. Mais kaaf bi bu fekkoon ne am na beneen lettre bu tege bu topp ci kaaf bi, day taqaloo kaaf bi, parce que kaaf bi bokkul ci six lettres yooyu. Donc six lettres la woon yoo xam ne nii ñoom bu ñu xasee ñëw, beneen lettre bu topp ci seen ginnaaw bu ñëw seen ginnaaw du leen laal. Maanaam bu ñu xasee ñëw daal, lettre bu ñu bindaat du leen laal, muy waaw, zaay ak raa. Yeneen yi ci desoon ban la? Ko xam yeneen yi ci desoon, yeneen ñett yi? Ko xam yeneen ñett yi ci desoon yan la? Daal, macha Allah, gis naa ko ton soxna Seynabou, macha Allah, daal ci la bokk. Waaw, macha Allah. Alif ci la bokk, gis naa ko tontu, moo tax macha Allah soxna Ndaya. Alif moom tamit lettre moom bu xasee ñëw, lettre bu topp ci moom doo ko laal. Daal ak alif ak banaat ak zaal, macha Allah, soxna Madi, sëñ Malick kon, astaghfirullah. Waaw, ak zaal. Zaal, ñetti lettre yooyu ñoo ci desoon, mooy daal, zaal ak alif ak waaw bi ak zaay bi ak raa. Six lettres la yoo xamee ne nii bu ñu xasee ñëw, beneen lettre bu topp ci seen ginnaaw bu ñëw ci après ñoom du leen laal, du taqal ak ñoom. Donc mu ngi nii, moo tax wizraka da ngay gis ne kenn laalul sa morom. Ñoom waxoon naa leen ñoom ci seen biir, ñoom ci seen famille, ñoom ci seen biir kafewul lool, kenn du laal sa morom. Waaw, non seulement maanaam ku bokk ci six lettres yi sax doo taqal ak sa morom, rawatina nag ku bokkul ci ñoom. Loolu jàngaloon noo leen. Donc ma ngi noonu. Bu ko defee loolu am naa ci mbégte, kontaan lool ci tontu bi ngeen ci tontu. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Donc yéen affaire bi maîtriser ngeen ko, jàng ngeen, suivre ngeen phase 2 bi. Yaakaar naa ne cours 7 la woon su ma juumul, cours 7 si je me trompe pas, wala cours 7 la je pense, wala 8. Wa wada'na anka wizrak, wizrak alladi, alladi. Gis nga zaay baa ngi nii, gis nga zaay, xam nga moom tamit, gis nga, xam nga bi mu ñëwee fii nanguwul yaa bi laal ko. Gis nga ko, alladi, gis nga zaay nanguwul yaa bi laal ko, gis nga du ko nangu parce que ci siis ci famille bi la bokk. Waaw, alladi. Léegi sax xoolal beneen baa ngi ni, anqada. Gis nga anqada, gis nga hamza bi, alif bi nanguwul laalante ak nun bi, nanguwul laalante ak nun bi, parce que daa bokk ci moom tamit ci famille boobu, ci six lettres yi la bokk. Gis nga, donc mu ngi noonu, alladi, alladi anqada, anqada zahraka, zahraka. Waaw, anqada zahraka, alladi anqada zahraka, zahraka, zo, zahra, zahraka. Wara, warafa'na, warafa'na, warafa'na laka, warafa'na laka dhikraka, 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 dhikraka.
Fa inna ma'al, fa inna ma'al usri, fa inna ma'al usri, usri, fa inna ma'al usri yusran. Loolu yàgg ngeen koo dégg nit ñi di ko wax. Fa inna ma'al usri yusran, yusran. Inna, gis nga loolu nag, bu ngeen di liir ngeen ko bàyyi xel. Bu njëkk bi moo am faa, bu njëkk bi ngay wax fa inna. Pourtant lii jàngoon nañ ko su moom tamit, jàngoon nañ ko ci phase 2 bi su ma juumul, bi ñuy jàng ñaari, bu ñuy jàng xawma ñaari maas la su ma juumul, jàngoon nañ lu mel nii: fa inna ma'al usri yusran, après inna ma'al usri yusran. Inna jàngoon nañ fa lu mel nii. En tout cas inna fii, inna fii bul wax fa inna, bu njëkk bi moo am faa. Bu njëkk bi da ngay wax fa inna, da ngay wax fa door a wax inna, inna ma'al usri yusran. Mais deux bi amul fa, inna rek ngay wax, inna ma'al usri yusran. Waaw, jàngoon nañ ko moom tamit. Donc gis nga, bu ngeen phase 2 bi rek, man daal phase 2 bi maa ngi leen koy conseillé ngeen dellu ci bu baax a baax a baax. Ku ko maîtriser moom, waaw, mën ngaa liiral sa bopp. Am na koo xam ne fan ci ginnaaw yónnee na ma message, moom ci phase 2 bi rek la nekk, daanaka da koy door a jeexal, door a commencé phase 3 bi. Nee na ma mais dama mën a liiral sama bopp alquran fi mu ne nii, lu ma gis maa koy liiral sama bopp. Donc phase 2 bi boo ko maîtriser yii yëpp, bu la neexee saar yi yëpp nga liir ko ci benn bis. Waaw, donc mu ngi noonu. Fa ida, fa ida, fa ida faraghta, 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 fa ida faraghta fansab, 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 fa ida faraghta fansab. Wa ila rabbika, rabbika farghab, farghab, farghab. Gis nga lii alif bi, lii nekk ci kawam du maas. Waxoon naa leen ko, wax naa leen ko ay yoon, nee naa li nekk ci kaw alif bi du maas, mais pour maanaam dalay wax ne la alif, dalay wax ne alif bii duñ ko liir. Gis nga boo nga xoolee bu baax a baax nga xam lii du benn maas, mais daf la bëgg wax ne la alif bi duñ ko liir, loolu rek la bëgg a jàngal. Donc mu ngi noonu. Wa ila rabbika farghab, farghab. Léegi gis nga, xam nga waxoon naa leen six lettres yooyu noonu. Six lettres yi nag gis nañ ci cinq yëpp, gis nañ leen fii. Sixième bi pourtant ma ngi ci biir saar bi. Ku ma wax ci ban baat la sixième bi nekk? Mooy xam nga wax nañ ne fii gis nañ ko, gis trois yi ñu ngi nii: waaw, zaay, ra, zaal bi mu ngi nii, alif bi mu ngi nii. Léegi am na beneen bu des, mooy daal. Ci ban baat moo am daal? Ban baat moo am daal? Ku ko xam? Du xam ban baat la daal nekk? Daal am ñëw na ci saar bi, ñëw na moom tamit ni ñëpp. Sadraka, macha Allah, professeur, macha Allah, sadraka, macha Allah, ma ngi nii ci sadraka, sadraka daal bi ma ngi nii. Donc six lettres yëpp ñëw na, ñu ngi fi sadraka. Donc mu ngi noonu. Donc lii mu ngi noonu. Phase 2 bi maa ngi leen koy conseillé ngeen dellu ci bu baax a baax a baax a baax. Ok, léegi bu ko defee dañuy dem liir. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen ànd ak man, baat bu ma wax ngeen wax ko ànd ci ak man. Suuratu sharxi. Waaw, na gën a na gën a na gën a na gën a riir waaye na gën a riir. Suuratu sharxi. Bismil lahir rahmanir rahimi. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladi anqada zahraka wa rafa'na laka Dhikraka fa inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusran. Fa ida faraghta fansab, fansab wa ila rabbika farghab. Ba ngi noonu, loolu mooy suratu Sharh. Donc macha Allah, yéen a ngi gis, xam naa ne bu baax a baax yéen a ngi gis amélioration bu baax a baax a baax a baax ci mën a lire. Kooku naan je n'arrive pas à lire, demal jàng lettres yi ba xàmmee araf yëpp, nga dem suivre phase 2 bi. Loolu kese la, waaw. 14 cours daal, 14 cours yu njëkk yi, li commencé cours 1 ba 14, ku ko suivre, maîtriser leen, da ngay mën a lire sa bopp. Donc loolu nag 14 cours, 14 jours, donc 14 jours kese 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 nga mën a lire sa bopp. Mu ngi noonu. Donc suratu Sharh mooy saaru yaatal, yaatal, ubbi, waaw, ubbi, yaatal, yaatal lay tekki, waaw. Suratu Sharh mooy ubbi ak yaatal gi nga xam ne Yàlla daf koo yaatal dënnu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga léegi nit ñu naan nit de kii de ko yaatu dënn la. Yàlla nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ko yaatalal dënnam moom, salawatullahi wa salaamu alayhi. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ju yaatu ji fii ci àddina, nga xam ne ñëpp ci xaj, ñi ko jaamook ñi koy moy. Arrahimi mooy borom yërmande ju sax ji fële ci alaxira, nga xam ne daf ko dencal nag ñi nga xam ne nii ñoo ko doon jaamu fii ci àdduna, mu dig leen ko. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko: alam nashrah, xanaa du ñoo yaatalal, laka ñeel la, sadraka, sa dënn. Alam nashrah laka, xanaa du ñoo la yaatalal, xanaa du ñoo la yaatalal, ubbil la, sadraka, sa dënn. Waaw, nga xam ne boroom dënn bu yaatu nga. Bu ñu waxee nit ku yaatu dënn la rek, loolu ak façon waxin la ci wolof sax, nit ku yaatu dënn la tekkiwul ne moo ëpp dënn ci dëkk bi, déedéet. Waaye dañoo bëgg a wax ne maanaam li mu mën a, ci misaal, bu fekkee ci naqar, lim ci mën a muñ kenn mënu koo muñ. Waaw, ni mu mën a njabootee kenn mënu koo njabootee. Waaw, Yàlla li mu def ci moom ci ay xam-xam xajul ci beneen dënn. Waaw, moo tax Yàlla ne ko xanaa du ma la yaatalal sa dënn ba tax xam-xam yi ñu jiitu ñaak ñu mujj ñëpp xacc, ba tax nga mën a muñ lenn lu benn baay mënta muñ, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it ba tax nga daal di mën a njabootee ñëpp. Yàlla ne ko xanaa du ma la defalal loolu? Aha kay, maa la defalal loolu. Wa wadaana, ñu daal di teggi, wa wadaana anka, ñu teggil la, wizraka, mooy sa bàkkaar. Waaw, lépp loo xam ne nii dafa diisaloon, nee na yen bi la diisaloon, li nga xam ne nii moom nga yenu woon mu diis ci yow lool, Yàlla nee na maa la ko teggil yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yen bi mooy nga juddu daanaka fekkuloo fi baay, dem tuuti sa yaay génn àdduna, sa maam ma la doon protéger teg ci tuuti génn àdduna. Waaw, sa baay bi nga xam ne moo la doon protéger moom tamit dem yàggut mu daal di génn àdduna moom tamit. Daanaka rek nga toog nekk yow ci ndum. Sa soxna si nga xamee ne nii moom tamit moo la doon protéger, maanaam di la jàppale financièrement ak darajaam, ñëpp weg la, ñu bëri weg la ndax darajaam. Yàlla ne maa ko fi jëlee. Léegi nag ñooñu ñëpp ma jëlee la ko fi ba noppi, yow nga def si yow cundum, ma ne la demal woo nit ñi ne leen dañ gëm Yàlla seen borom subhanahu wa taala. Nga koy def nag mu metti lool. Waaw, bi ngay def maanaam ñii di la weddi, ñii di la dóor, ñii di teg lu nekk ci sa kaw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dóor nañu ko dóor a dóor a dóor ba mu sonn. Xoolal lool. Waaw, moo tax nag bu fekkee ne da ngaa nekk fii ci àdduna ne kat da ngaa bëgg jaar ci yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba koo wuutu, jaar fi mu jaaroon di woote li muy woote, waaye dara du tege ci sa kaw lu naqari. Waaw, xamal ne loolu xëy na da nga koy wax waaye gëmoo goo ko nag. Yàlla bu seetaanee ab yonentam ñu koy teg yenn yi, Waaw, moo tax bu leen gis rek léeg-léeg nit di dox ci yoonu Yàlla, am natt yu ko dal, ñëpp naan ah, ki Yàlla da koo toroxal. Déedéet, dafa am ci maqaama yi fii ci àdduna yoo xam ne nii nit mënu cee àgg te Yàlla jaarelu la ci yenn nattu yi. Am ci daraja yi fii ci àdduna yoo xam ne ni benn nit mënu koo am te Yàlla tegul ci sa kaw yenn nattu yi. Nattu boobu nag mën naa nekk kaso. Yonent Yàlla Yuusuf looloo ko daloon, ñu dugal ko biir kaso. Nattu boobu mën naa nekk feebar. Yonent Yàlla Ayub looloo ko daloon, Yàlla teg ko feebar bu métte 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 métti. Nattu boobu mën naa nekk ñuy jël ci sab der di ci wax lu ñaaw, di la tuumaal, waaw, di la waxal loo xam ne ni ñëpp dañ naan waa ji de maanaam Yàlla da koo toroxal ci kanamu nit ñi. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam daanaka yu ci bëri ci yooyu Yàlla teg na ko ko ba ñu koy ba waa Màkk yéefar yi naan kii Yàlla da koo toroxal nag ci dëgg digg nit ñi. Waaye toujours Yàlla day wax ak moom naan ko ah, ma waddaaka rabbuka wa ma qala, sa borom day beddi wala bañu la. Waaw, boo tax nag léegi nit ki da toujours da ngaa war a xam ne lépp loo xam ne Yàlla teg na ko ci sa kaw, ci sa natt, ab natt muy ab nattu rek, da ngaa war a bàyyi xel ne lii kat benn porte la boo xam ne nii daf may gën a jegele sama borom subhanahu wa taala. Nga daal di koy accueillir, nangu ko positivement, gëm ne lii Yàlla tegu la ko pour nattu la ko, waaye daf koo teg pour yëkkatil la say daraja, moo xam daraja ci àdduna wala say maqaama ci sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Bu ko defee noonu nga koy accepter, dékkoo ko noonu, parce que am na tey nit koo xam ne nii bu ko Yàlla bëggee yëkkati, bu ñëwoon rek daal di koy jaaree ci façon boo xam ne ni positif la, ñëpp daal di koy gis yéemu ci moom, loolu mën na koo bañ a jig. Moo tax léeg-léeg da koy jaarale ci façon boo xamee ne nii nit ñi sax dañ lay yërëm, ko la gis di ko yërëm, ndeysaan di la ndeysaanu, fekk da la bëgg a dugal ci xolu nit ñi, bu paree daal di mottali li nga xam ne nii moom la yéene def ko ci yow. Loolu nag da koy jaaree ci façon boo xam ne nii kenn du la ci catu, cat du la ci dugg, da lay jig. Waaw, moo tax suñu borom subhanahu wa taala lu mu def lu nekk am na xikma. Moo tax bul gis nit Yàlla di ko tegi natt rek ñu ne diw Yàlla da koo toroxal. Xam nga torox tànga dëgg fan lay feeñee? Mooy àllaaxira, nit Yàlla jël ko dugal ko sawara, kookoo torox. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi, lépp luy dal nit ci lu metti ci àdduna dal na leen. Moo tax nit nag boo nekkee ci àdduna da ngay fexe toujours am na mbir yoo xam ne nga ciy méditer di xalaat. Léeg-léeg Yàlla teg la yoo xam ne ni da nga cee war a xalaat, xool lii ci sa diggante ak sa borom. Boo ci génnee wàllu àdduna nga xool lii lu mu la mën a jariñ ci sa diggante ak sa borom. Am na natt boo xam ne nii Yàlla dala koy teg pour rek nga daal di dellu si ci moom, gën koo jege. Waaw, gis nga nit bu la Yàlla defalee bakkan ngay noyyi, Yàlla may la wér, may la liberté, moytul di wax ne samay bunt dafa tëju. Bu fekkee ne yow mi nga xam ne ni Yàlla defal na loolu lépp, say bunt dafa tëju, ki nga xam ne ni Yàlla daa dogal ñu tëj ko ca kaso ba nag, moom ay buntam nan la def? Te boo demee amul benn bakkaar tey bu dox ci digganteem ak boroomam. Bu fekkee ne yow mi nga xam ne ni am nga loolu, say buntu dafa tëju, ki nga xam ne ni ma nga tëdd ca lalu hôpital bële fële, nga xam ne boo amul sax yaakaaratul ne dana fa jóg wala dana fa yàgg lool, wóor na ko. Kooku bu fekkee ne yow say buntu dafa tëju, yow mi am wér, am kàttan, ànd ak sa bakkan di dund, am liberté, kee tëdd ca loolu hôpital bi moom ay buntam nan la def? Te boo demee tëddaale wu fa benn bàkkaar, dara doxul ci digganteem ak boroomam, xëy na sax feebar boo ko fa tëral da koo judduwaale. Bu fekkee ne yow mi nga xam ne Yàlla may na la bakkan ngay dund, may la liberté, may la wér, say buntu dafa tëju, ki nga xam ne nii ma nga ca armeel yi fare ñu tëral ko fa nag moom, xanaa kooku moom ay buntam nan la def? Donc moo tax nit toujours da ngay rafet njort ci sa borom subhanahu wa taala, dem wuti def sabab yi maye. Boo amee nga xam ne Yàlla la may, boo ñàkkee nga xam ne ñàkk gi xëy na dafa gën ci yow, Yàllaa ngi lay préparer lu ko gën fuuf. Ndax foofu la jaarale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ki naan la su suba sa suba mooy dàq sa tey, xam na ne sa tey neexut, yaa ngi dund lu metti. Te Yàlla loolu la wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam directement. Ah, donc moo tax mu ngi noonu. Waaw, Yàlla ne yonent bi wa wadaana anka wizraka, nee na ko yen bi la diisaloon maa ko wàcce ba mujj tey ñi la daan weddi di la xos, ñii di la xas, ñii di la teg sa kaw lu metti lépp, ñu mujj dugg ci lislaam gëm la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim daj kenn ci àdduna bi dootu ko daj. Seydil Hadji Malick nee na laaqa mina sufaha maa laa abuxu bihi, nee na dof yi nga xam ne ni baadol la yi mu doon woo, nee na teg nañ ko loo xam ne nii sama gémmiñ man Malick Maodo Malick du ma ko tudd ndax metti. Waaye teewul ba mu demee ba jekku leen, dafa leen a baal ñoom ñëpp. Te loolu nag mooy jikko it maanaam sang dëgg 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 dëgg.
Cheikh Ahmad Bamba day lépp loo xam ne nii nit tegoon na ko ci àdduna ci naqar, lu nekk daj na ko. Waaye ca fin ba xam nga lu mu wax? Afawtu anil aadaai turran. Nee na képp koo xam ne ni sama noon nga woon, loo teg ci sama der bi, lu moo xam da nga koo teg ci sama der bi direct dóor ma, maa nga wax ci man lu ñaaw, lu mu mën a doon te ak noonoog man rek tax nga def ko, jéggal naa la ko. Ab sang noonu lay doxalee ci digganteem ak boroomam, parce que am na loo xam ne léeg-léeg da nga koy def, doo ko def pour nit ki, waaye Yàlla, sa diggante ak Yàlla nga koy def. Boo bëggee nit ñi am yenn daraja ci Yàlla nag, faw ñëpp jël lu ñaaw teg ko ci sa der bi, nga daal di koy nangu, baal leen te Yàlla rek tax. Waaw, ku baax nag jiitu ñu wax ci yow lu ñaaw nag. Waaw, Yàlla ne yonent bi: wa wadana anka wizraka. Ne nag li la diisaloon ñoo ko wàcce, dal di la koy teggil ci suuf. Bépp bàkkaar boo amoon mu jiitoo bépp bàkkaar bu war a ñëw, man Yàlla jéggal naa la ko. Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambik. Yàlla ne ko yan boobu noonu, alladi, yan bi nga xam ne anqada, moo diisaloon zahraka, sa ginnaaw, li nga xam ne danga ko yen woon mu dis lool, métti lool ci yow. Yàlla nee na maa la ko teggilee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jafe-jafe yi ngeen doon nekk di ko dund ci wàllu alal, maanaam am alal jafe leen lool. Sa saxaaba yi daanaka ñu ci bëri dañ ko doon, yéefar yi dañ ko doon ñaawalee naan ko ñu ñàkk ñi, ñi nga xam ne ni amuñu dara ñoo ko topp moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ñàkk ñooñu noonu, gis nga, nga xam ne amuñu woon dara ci àdduna topp yonent bi, Yàlla da leen doon défendre toujours. Naan yonent bi léeg-léeg, parce que yonent bi da daan xër lool borom yi alal yi, ñi nga xam ne ni ñoom ñooy borom yi alal yi, ñi nga xam ne ni ñooy responsable yi, day doon bëgg ñu dugg ci l'islam. Ba léeg-léeg da ci daan sonal boppam, bu ñu demee sax bu ñu duggul ci l'islam da koy metti lool, ñu koy wax wax ju metti. Yàlla naan ko: wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Xam naa ne li ñu lay wax metti na la lool, waaye nag muñal rek. Xam nga saafara si mooy lan? Mooy loolu ñu lay wax mu lay metti ci diggante, maanaam sa digganteeg nit ñi. Li koy saafara mooy nga daal di dellu ci sa digganteeg sa borom. Wax ji léeg-léeg da lay metti, mu ñëw nekk aw saaga, waaye dal di koy convertir ko, nga xool sa digganteeg sa borom, lii tey loo ci mën a jariñoo mooy muñ ko. Fa sabbih, waaw, fa sabbih bi hamdi rabbik. Xam nga Yàlla daf ne ko xam naa ne ñu ngi lay saaga di la wax loola naqari, waaye nag del sàbbal sa borom. Léegi lan mooy liaison digganteeg ñu lay wax loola naqari ngay sàbbal sa borom? Mooy lii metti yi ñëw, profito ci nga jaar ci jege ci sa borom subhanahu wa taala. Fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun mina sajidina. Bu mu la tee julli mukk, maanaam di dégg loola naqari wala di dund ay jafe-jafe, bu mu la tee jaamu sa borom mukk. Wa'bud rabbaka hatta yaatiyaka al yaqin. Nee na saxal ci jaamu ji ba sa bakkan tuuru. Waaw, léegi ñi nga xam ne nii nag ñooy ñi nga xam ne amuñu woon dara, foo leen fekk d'habitude da ngay gis ñooy gën a ñu léeg-léeg ñooy gën a góorgóorlu ci l'islam. Ña ngay fekk ñuy nettoyer jàkka yi léeg-léeg, di ci góorgóorlu di def dara. Da ngay fekk ne la plupart am na ci ñoo xam ne Yàlla dana leen nattoo, du ñu am alal, du ñu am yenn yi, waaye Yàlla toujours moo leen di protéger boppam. Yàlla naan yonent bi: wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala taadu aynaka anhum. Parce que am na ci yéefari Màkka yi dañ ko doon wax ne ko ñun bëgg nañoo ñëw ànd ak yow, mais mënuñoo ñëw bokk ak yow benn jotaay di ko fréquenté ak ñi nga xam ne suñuy jaam lan woon, ñi nga xam ne amuñu dara, dañoo ñàkk, mënuñoo bokk ak yow benn jotaay. Yàlla ne ko bu ñu nanguwula bokk ak yow benn jotaay, buñ ñëw nañu toog, mais ñii fi ñëw nga xam ne nii ñoom yow rek la ñu gëm, man rek la ñu gëm, bu leen fi jëlee mukk pour indi ñële ñu toog mukk, bul ko def. Waaw, képp koo xam ne nar na cee gëm boromam subhanahu wa taala, amul lenn lu mu lay conditionné, dàqal ñi pour ma ñëw, déedéet. Wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala taadu aynaka anhum. Te Yàlla noonu la ko waxee woon yonent Yàlla Nuux, noonu la koy waxee woon yonent Yàlla Nuux ca suratu Hud. Donc ma ngi noonu. Yàlla ne yonent bi: wa rafa'na laka dhikraka. Xanaa du man maa la yëkkatil saw tur nag. Wa rafa'na laka dhikraka. Yàlla ne yonent bi: man maa la yëkkatil saw tur ba fu nekk ñu la fay tudd ci àdduna bi. Ku ci nekk ci ñun ñi léeg-léeg da ngay gis koo xam ne dafa jël doomam daal di ko tuddee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amul daanaka seconde buy am ci àdduna bi te turu Muhammad jàmm buy dox ci kaw suuf tudd ko. Yàlla ne ko wa rafa'na laka dhikraka, maa la yëkkatil saw tur. Te dama koo defee noo xam ne ni defaluma ko benn yonent. Mooy yow fu ñu ma tuddee tudd la fa. Ku ci nekk ci yéen boo ne ashhadu an la ilaha illa allah, loo ciy teg? Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Première bi mooy Yàlla, deuxième bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci wax laa ilaha illa allah, loo ciy teg? Muhammadun rasulullah.
Première bi mooy Yàlla, ñaareel bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax ci Alquran ba tàyyi ne atiu llaha wa atiu rasula, topp leen Yàlla ngeen topp yonent bi. Première bi mooy Yàlla, deuxième bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nit sax buy dugg ci lislaam bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah, maa ngi seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul Yàlla, yem ca, waxut ne maa ngi seede ne yonent Yàlla Muhammad Yàlla ko yónni, duggagul ci lislaam, doon ko considéré jullit. Moo tax Xasaan Ibnu Saabit, waaye waykatu yonent ba doon way yonent bi naan ko: wa damma al ilahu sma nabiyi ila ismihi ida qaala fi lxamsi almuaddinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada Muhammadu. Ne yonent Yàlla, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daa jël turam daal di koy tafale, taqale ko turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba kenn mënu koo ñàkk tudd moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, julli juróom yi bu ci nekk bu ñu koy nodd da nga dégg ñu daal di tudd turu Yàlla, bu ñu paree teg ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla tudd turu, jël turam daal di ci xar xotti ci weneen tur jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tudd Mahmoud, jël Muhammad tuddee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala Ahmad. Man bindoon naa ci wenn way naan ko: qurunun wa ajyaalun wa jismuka ma bada wa dhikruka fi jawwi samaai taraddada wa kunta wara alxujbi lafzan muajjalan wa maanaahu bayna almashriqayni tamaddada fa yanxatu rabbul arshi isman min ismihi liyajcalahu fi l ardi min sawtihi sada ida qila mahmudun yujaabu min alsama wa Ahmadu in nuudi nahatta ila nida. Waaw, Yàlla dafa jël turam bi nga xam ne ni mooy Mahmoud daal di ciy xar Ahmad. Xam nga ne ku jàngul arab sax xam nga ne Mahmoud ak Ahmad am na lu ñu niroole, am na lu ñu bokk. Yàllaay Mahmoud, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Ahmad mbaa Muhammad. Waaw, ki la defal lii nag defal na la lu mu defalut benn yonent. Yàlla moo tax ne ko wa rafa'na laka dhikraka, maa la yëkkatil saw tur de. Léegi nag xam nga lii résultat wu lan la? Mooy li ma la doon wax ba ngay dund lu metti naan la muñal, wasbir fasbir kama sabara ulul azmi. Ba ngay dund ci jamono yu metti ya, muy metti ci yow lool, ñuy teg ci sa der lu ñaaw, ñu lay tuddee dof, di la tuddee njabarkat, du la tuddee lu nekk. Ngay dem sax ñu lay dóor ba sa yaram di nàcc, ngay dem ci xare ñu dóor la fa ba damm sa bëñ. Maa la doon wax naan muñal. Li ma la ci bëggoon a xamal mooy fa inna ma al usri yusran. Nee na bépp néegub jafe-jafe bu ma tabax bu nekk, def naa ci ñaari buntu yoo xam ne nii mooy porte de sortie yi, mën nga cee jaar génn. Maanaam bépp jafe-jafe bu ma bind, bindaale naa ko yusran ak yombal. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nettali woon na, nee na tey gis nga aw xeer, bu fekkoon ne jafe-jafe daa ñëw fexe ba daal di dugg ci xeer wi, yomb ak génn ci jafe-jafe yooyu dana ñëw moom tamit buruxlu ba dugg ci xeer wi génn fa jafe-jafe. Maanaam nit ku nekk ci ay jafe-jafe, yëgal ne Yàlla dig na la ne la jafe-jafe bii ma la bindal nga nekk ko, ba ma ko bindee, ba ma dogalee ne am yow da nga dund jafe-jafe booba laa dogalaale ne jafe-jafe yi da nga ciy génn bu dee ab jullit nga. Ne nag daal di koy waxaat ne inna ma al usri, ci dëgg-dëgg daal bépp jafe-jafe bu ngeen gis mu maanaam mu am ci àdduna rek, def naa ca yusran, beneen yombal boo xam ne nii mu ngay ànd ak moom. Nga xam ne ci làkkum arab dañu ne ñaari ñaar lii dañu ko répété ñaari yoon, fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Nee ñu yonent bi benn bis dafa génn di ree ne lan yagliba usrun yusrayni, nee na benn jafe-jafe mënta not ñaari yomb-yomb. Waaw, ci misaal su ma la ko doon nettali, fa inna ma, su ma la ko doon misaal, fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran, mooy dafa mel ni ñaari, maanaam benn néeg la boo xam ne ni muy néegub jafe-jafe. Yàlla nee na bu ma la ci dugalee ci biir néeg bi, am na ñaari bunt, porte de sortie, ñaari bunt yoo xam ne nii mën nga caa jaar génn. Waaw, boo jaarut ci bunt bee, jaar ci bunt bi. Donc loolu Yàllaa ko digle, Yàlla ko jige. Yàlla nag ne yonent bi fa ida faraxta, boo noppee ci jaamu sa borom subhanahu wa taala, fansab, sonnal nag, fexe loo am ci àdduna nga dunde ko. Waaw, fexe la sonn, bu fekkee ne mën ngaa sonn, bul dem di ñaan mbaa nga yalwaani, góorgóorlu. Fa ida faraxta, boo noppee ci jihaad ji, fansab, demal nga daal di jaamu ji sa borom. Waaw, fa ida faraxta, boo wutee nag ba noppi sa mbiri àdduna nga réglé ko ba noppi, fansab, demal nag nga daal di jaamu ji sa borom subhanahu wa taala. Moo tax ma leen di wax ne Alquran dafa flexible. Gis nga lii ni ko Yàlla waxee, mën nga ko firi ay firin yu ñetti firin yu wuute mbaalu ko ëpp. Yàlla ne yonent bi wa ila rabbika farghab, na nga toroxlu direct jëm ci sa borom. Gis nga àdduna, nee na booy toroxlu na nga ko def te Yàlla rek ko mérité.
Yàlla rek a mérité nga koy sukkal ci suuf. Yàlla rek a mérité nga koy sujjootal. Waaw, moo tax na ngay toroxlu di jëm ci sa borom. Loolu bu ko defal kenn. Wa ila rabbika farghab. Wala booy am koy xeemim ci moom, di am looy yaakaar ci moom, mu fajal la say aajo, génn la ci sa ay jafe-jafe, yaakaar ko ci Yàlla kese. Boo ko yaakaaree ci keneen, da nga ci am bàkkaar ba noppi Yàlla seetaan la ak moom. La nga bëgg fële du faju ba noppi nga am ci Yàlla sa borom subhanahu wa taala mere la ci. Waaw, waxoon naa ko fi. Da ngay nit da lay digal ne la ah, waaw, kii bi commencé na. Ok, waxoon naa ko fi, nit léeg-léeg da lay digal ne la ah, yii sëriñ diw boo fa demee mën na lii, mën na laa. Du gis ngeen fan yi yëpp ñu ciy wax ci internet bi benn sëriñ boo xam ne nii nee na sëriñ la, kon ak ñenn ci sénégalais yi nga xam ne nii xamul dara di ko dem ci moom, mu leen di nax, di lekk seen alal, di leen wax yoo xam ne ni dara amu ci, di def ay vidéo yoo xam ne dañuy wane ne dañuy faj nit ki, dafa indi foofu ay rab, dafay daanu, dañ ko faj nan ko ba mu wér. Ay mise en scène la rek, di arnaquer nit ñi, di leen lekk seen xaalis. Gis naa ci koo xam ne nii defoon na ci vidéo, nee na da koo nax, dafa lekk xaalisam, nangam nangam, dafa trian, nangam nangam. Waaw, xam naa ne ñëpp melul noonu. Ma ne ko bu fekkee ne da ngaa jàpp ne ñëpp melul noonu, daañ la ci naxaat. Waaw. Suñu mag ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci Sénégal daan ñaanalaate, daan defale, gisoo leen ci kenn, mosu leen ci dégg kenn ñu koy nettalil façon yooyu noonu, noonu la ko doon defee. Boo ñëwee kat dan lay ñaanal seen diggante ak sa borom. Bu fekkee ne mën nañoo bind alquran, ñu bind alquran jox la, mbaa ñu wax la defal nangam, defal nangam, defal nangam. Waaye façon yi ñu koy defee, ñi ñëw di la sotti biteel ak di la kii, ñu ci bëri dan lay nax rek. Waaw, moo tax loolu ngeen moytu ko bu baax a baax a baax. Yàlla nee na yonent bi: wa ila rabbika farghab. Boo amee fooy xeemim, yaakaare na say soxla dana fa fajoo, na doon sa borom subhanahu wa taala, parce que Yàlla rek ay faj aajo yi nag. Benn waykatub arab mauritanien waxoon na: inni wa in kuntu muxtaajan la muxtaaju ila alladi tanqadi min indihi alxaaju. Waaw, ne woon na man de su fekkee ne am naa aajo ba koy dal di diis kenn, kenn rek laa koy diis, kenn rek laay wax sama aajo, mooy ki nga xam ne ni boo ko waxee mu faj say aajo. Keneen koo fi dem mënta faj say aajo. Wa minhu atlubu xaaji duna wasitatin takunu mithli kama axtaaju taxtaaju. Nee na ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala laay dem wax mu daal di may fajal samay aajo. Du ma dem ci keneen koo xam ne nii maanaam man ak moomayam li mu soxla Yàlla la koy wax, ma koy man it ma koy wax samay soxla moom. Waaw, donc mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu. Inni wa in kuntu muxtaajan la muxtaaju ila alladi tanqadi min indihi alxaaju wa minhu atlubu xaaji duna wasitatin takunu mithli kama axtaaju taxtaaju. Bal leen ma rek parce que donc mu ngi noonu. Waaw, bu ko defee kon loolu moo nekkoon suratu sharxi. Léegi dañuy dem rek daal di jël benn lu am solo ci li nga xam ne ni moom moo ji wàllum fiq, li ñuy wax fiq, nga xam ne nii mooy ñuy xamal naka la ñuy jullee. Tey nag ñu ciy jàng lu am solo mooy sujudu sahwi, mooy bu fekkee da ngaa juum ci julli naka nga koy defaree. Loolu nag dañ ciy jàng tey tuuti. Waaw, sujudu sahwi mooy boo juumee ci julli naka nga koy defaree. Sujudu sahwi mooy sujootu nga xam ne ni dafa juum ci julli. Wolof nag bu njëkk jamaj lañ ko daan wax, jamaj ci julli, jamaj. Waaw, mooy juum rek ci julli. Léegi lii ay règle la, ñett règle la yoo xam ne ni bàyyi leen ko xel bu baax a baax, yéen ñëpp a ko soxla. Mooy waman naqasa, képp koo xam ne dafa wàññi fi salaati ci julli, koo xam ne ni da ngay julli nga daal di wàññi ci biir julli ga, kooku sajada na daal di sujjoot ñaari sujjoot qabla salaami, balaa muy sëlmal la koy réparé. Bu fekkee da ngay julli nga waroon a jàng fatiha ak saar, nga daal di juum daal di jàng fatiha rek jàngoo saar bi, bul jàpp ne julli gi yàqu na, yàqoogul, continuel. Boo demee ba nga toog ba nga xam ne ni wax asalaamualeykum, taaya nga ba wax asalaamualeykum rek moo ci des, bul wax asalaamualeykum, demal nga sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, boo siggee nga daal di toogaat taaya door a sëlmal. Noonu lañ koy réparé. Ñaareel bi mooy waman zaada, képp koo xam ne dafa dolli Ci biir julli lu ci bokkut, nga waroon a julli ñeenti rakaa, juum daal di julli juróomi rakaa. Nga waroon a tari fatiha benn yoon, juum tari ko ñaari yoon. Mbaa nga dolli ci lu ca bokkut daal, nga waroon a sujjoot ñaar daal di juum sujjoot ñett. Ni nga koy réparé mooy da ngay julli ba noppi ba nga xam ne wax asalaamaaleykum moo la dese. Bu ca wax asalaamaaleykum moo ca des, da ngay wax asalaamaaleykum, da ngay sëlmal parce que da ngaa dolli. Comme xas nga dolli ba noppi, julli gi complet gul, doo defaat beneen sujjoot di dolliwaat. Maanaam da ngay sëlmal ba noppi door koy réparé. Mooy boo dollee ci julli. Wa man zaada mooy ko dolli ci julli, sajada day sujjoot yeneen ñaari sujjoot baada salaami, mais ginnaaw bi mu sëlmalee ba noppi la. Boo demee ba sëlmal ba noppi, nga daal di sujjootaat yeneen ñaari sujjoot yoo xam ne mooy réparé dolli gi nga defoon, parce que dolli nga ba noppi te dañuy ban nga dolliwaat. Moo tax da ngay sëlmal ba noppi ba nga xam ne julli gi complété na, nga daal di door a réparé, def li koy réparé. Parce que bu fekkee ne da ngaa sujjoot avant ngay sëlmal, yow dolli woon nga ci biir julli gi, mais avant ngay sëlmal da ngaa dolliwaat, noonu loolu la ñuy bañ nag. Moo tax boo dollee, bu fekkee da ngaa wàññi moom, li nga wàññi julli gi am na lu manqué na, balaa ngay sëlmal nga koy mottali. Da ngaa dolli, doo dolli ñaari yoon nag, da ngay sëlmal ba noppi nag door a sujjoot. Léegi nag wa man naqasa, ku wàññi ci julli, wa zaada mu dolli, mooy ki nga xam ne nii dafa wàññi ci biir julli gi. Ci misaal, daa waroon a jàng fatiha ak saar, mu juum jàng fatiha kese. Ba ca fin ba mu waroon a julli ñeent rakaa, juum def juróomi rakaa. Kon ci même julli gi wàññi na ci ba noppi yokku na ci. Kooku nan lay def? Kooku sajada, ni mu koy réparé mooy day sujjoot ñaari sujjoot qabla salaami, balaa muy sëlmal. Bu demee ba wax asalaamaaleykum des ci, lay daal di sujjoot ñaari sujjoot. Donc képp koo xam ne dafa wàññi ci julli, balaa ngay sëlmal ngay sujjoot ñaari sujjoot, toog taaye sëlmal. Képp koo xam ne daa yokk ci julli, da ngay bàyyi ba sëlmal ba noppi sujjoot ñaari sujjoot, toog taaya door a sëlmalaat. Képp koo xam ne daa boole wàññi ak yokk ci genn ak julli, ni mu koy réparé mooy bu demee ba wax asalaamaaleykum des, du wax asalaamaaleykum, day sujjoot ñaari sujjoot, toog taaya door a sëlmal. Waaw, donc bu ko defee mu ngi noonu. Du lépp nag, lépp du la wàññi ci julli lu nekk rek da nga ko sujjootal. Ci misaal, bu fekkee da ngaa waroon a julli ñeenti rakaa, nga daal di juum julli ñetti rakaa, loolu nag sujjoot mënu koo defar. Faaw dang, parce que rakaa farata la ci julli, ponk la boo xam ne nii kenn mënu koo sujjoot mënu koo réparé, parce que sujjoot yi ngay sujjoot yépp sunna la rek, te rakaa farata la. Maanaam sujjoot nag mënta remplacer farata. Loolu xëy na daañ ci, xëy na ci yeneen i kii daañu fexe nuñ ci gën a ñëwee leeral. Waaye en tout cas daal, ci njuumte yu ndaw yi ngeen def ci julli, ku ci wàññi, nga xam ne balaa ngay sëlmal nga koy réparé, ñaari sujjoot nga koy réparé, toog taaya door a sëlmal. Képp koo xam ne dafa yokk ci biir julli, na daal di xam ne bu sëlmalee ba noppi la koy réparé. Ñaar na mu koy réparé mooy ñaari sujjoot lay def door a sëlmal. Képp koo xam ne daa boole wàññeek yokk ci genn julli, balaa muy sëlmal la koy réparé. Bu ko defee mu ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.